Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di
Ko may ñenn ñi, may ko ñenn ñi. Ngëneel Yàlla kay li maanaam yow li ngay dàq ni ci ngëneel Yàlla, loolu mooy ngëneel Yàlla. Ngëneel Yàlla mooy mu am loo xam ne daf ko may kenn yem ci moom képp, wala mu may ko ñaar yem ci moom képp. Loolu mooy ngëneel Yàlla. Gis nga nag loolu noonu yow mënuloo ko dàq, mënuloo ko génnee. Ngëneel Yàlla du yaa koy tënk. Cheikh Tidiane li mu wax lu leer la, mooy gis naa yonent bi ci yeewu lu mën a nekk la, gis yonent ci yeewu lu mën a nekk la. Yonent bi wax na ma nangam ci ngëneel nangam, ne ma képp ku def lii ba dee ci, képp ku taqoo lii ba dee ci, mooy di baalu Yàlla suba ak ngoon, di wax laa ilaha illallah suba ak ngoon, di julli ci man suba ak ngoon, ku ci ne ba dee ci aljanna nga jëm ci lu dul xisaab. Loolu Cheikh Tidiane waxoon ko ak ñàkkoon ko wax, lépp loolu moo existé, lépp loolu moo am. Kenn du ci jëlee diine ci charia Yàlla dara ne léegi moom lii ci charia bi la bokk, kenn du ko jëlee ci gént wala ci ilham ginnaaw bi fi yonent jógee. Waaye nag lawaazim yi loo xam nit mun na ko def, yonent bi feeñu nit ne ko yow saa yoo xëyee del jàng Yaasin yow ak sa njaboot, loolu amul nas bu ko mën a daj yow kii Moussa Cissé. Yonentu feeñu nit ne ko yow saa yoo xëyee del jàng suuratu Tabaara, loolu nas amul lu ko mën a dàq. Moo xam ilham la, moo xam yàq ruya, lépp noo ko gént la, lépp lu la yonentu jox ci gént wala ci yeewu ci loo xam ne daf lay jegeen loo Yàlla. Masala mu ne la boo yeewoo na nga jàng mu awisatayni chaque jour, wala boo yeewoo wala boo añee na nga jàng mu awisatayni chaque jour, nga def ko sa wérd. Loolu amul benn nasu sharia bu koy dàq, parce que lu xas sax la ba pare. C'est-à-dire yow li ngay tuddee diine loolu, maanaam yow da nga bëgg a wax ni yow léegi daal bu yonent waxee li dañ ko fay nekk sharia loo xam ne ñëpp dañ ci war a tënku. Tarixa bi moo demee noonu, yow fi nga jël tarixa bi dëkkalee ko foofu, tarixa bi moo dëkkut foofu. Lii ay ngëneel la yu Yàlla xamal jaamam. Léegi nag gis yonentu yéen dafa ne man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqaza, tegu ci ni ci àdduna fii la, tegu ci ni ci àllaaxira, tegu ci ni foog ma bokk ak tegu ci dara. Man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqaza. Léegi nag su boobaa loolu su amee dañu xool après waaqee lan lay teg, lan lay saxal. Ñu xool ay jullit yu bëree bëri bëri ni ñun day gént nañ gis yonent bi ba pare yeewu nañ gis yonent bi. Am na ñoo xam ne géntuñu ko waaye dañ ko gis ni yàq zatan. Loolu mënuloo ko dàq, loolu boo ci jéemoon itam da ngay sonn rek waaye mënuloo ko dàq.
Waaw sëñ bi, xam naa waxtaan waa ngi jaar beneen yoon. Waaye Ibnu Taymiya rahimahullah boroom xam-xam la boo xam ne dafa topp alquran sunna, bëgg ko tar ci torop, tar ci topp sunna, waaye itam tar ci ñiy wuteeg sunna, tar ci ay mubtadi'a yi. Kon kooku wax dëgg Yàlla bokkul ak ñi nga xam ne ñoom dañoo topp yoonu bidaa. Cheikh Atiyaani ak ñi ngay wax ñooñu dañoo topp yoonu bidaa. Ibnu Taymiya sosalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mosul wax ne gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mosul wax ne diine danañ ko jëlee ci leneen loo xam ne ci gént lay doon, wala da ngay gis yonent bi ci nelaw wala ci yàqasa wala yooyu, parce que loolu borom xam-xamu lislaam dëppoo nañu loolu kenn du ci jëlee diine. Moo tax Ibnu Taymiya waxul lu mel noonu. Léegi Cheikh moom ci loolu tabax ay mbiram, kon nga bëgg a tollale ñaar yooyu, kon ñaar yooyu duñu yem. Kon Cheikh Atiyaani dafa wàcc yoon wi jàdd. Kadalika tarixa bi da koo tabax ci sosal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kadalika dafa indi ay mbir ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, te mbir yooyu dafa wutee ak li yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi woon. Léegi nag nekk fi naan ma ay lay, ay may ak ay ilham ak ay yu mel noonu, loolu nee naa la ñun xëccoowuñ ci may, xëccoowuñ ci ilham, mais ilham kenn du ci tabaxee diina. Diw Yàlla may na, maye na, loola du lu ñuy jëlee diine. Diine dañ koy jëlee ci alquran wa sunna, comme ni ko al imaamu Shafii rahimahullah di waxee. Day wax ne ñi ma xam ñu nekk ay boroomi xam-xam wala ñu woote leen xam-xam, amul ci kenn kurul day wax ne diine dañ koy jëlee ci alquran ak sunna, leneen lu ñëw day topp alquran ak sunna. Kon loolu mooy ñaari base yu njëkk yi nga xam ne ci la ñuy jëlee diine, foofu la ñuy jëlee diine. Loolu borom xam-xamu lislaam dañ cee dëppoo, diine foofu lañ koy jëlee, alquran ak sunna. Leneen lu ñëw ci yi nga xam ne des koy tegtaloo léeg-léeg ci al adillatu shar'iyya day topp alquran sunna, te mooy lu mel ni ijma, lu mel ni xiyaas, ak yi nga xam ne wuutee nañ ci lu mel ni xawlu saxaabi yu mel noonu yëpp dafay topp alquran ak sunna. Waaye ñëw indi say mbir ba pare Naan Yàlla am na ay ngëneel wala Yàlla maye na wala nit lii dama ko gis ci nelaw, loola moom du diine ci lislaam. Moom lislaam kenn du ci saxalee dara ci loolu.
Bu dee ku tar la ci sunna, nitu sunna la moom sunni la, moom ku tar ci sunna la, fiir ci bidaa. Nga ne loolu jaamu Yàlla kenn du ko jëlee ci nelaw, te pourtant wérd bi ci nelaw la ko jëlee. Nit moo nelaw, Ibnu Taymiya jël wérd boobu di ko def. Yaa hayyu yaa qayyum, nit moo nelaw gént yonent bi jox ko ko, yeewu Ibnu Taymiya moom continuer di wérd bi di wérd boobu. Kon Ibnu Taymiya xanaa moom jël gi mu jëlee wérdam bi ci nelaw, loolu lan la? Moom sunna la ba léegi, sunna la ba léegi.
Beneen bi mooy sa qaayida bi yaa ngi koy répété rek, al musbitu muqaddamun ala naafi, yaa ngi koy utiliser foo xam ne du palaasam, parce que fii cheikh dafa iddia, nekkuñ ci isbaat, mais dafa iddia al bayinatu ala al mudda'i. Al musbitu loolu fu ñu koy saxalee mooy riwaaye ñëw ci hadis bii ñëw di saxal, bee ñëw di dàq ak yu mel noonu, comme niñ koy jàngee ci usulul fiqh. Foofu la ñuy wax ne al musbitu muqaddamun ala naafi. Waaye fii loolu amu fi, fii amul riwaaye bu ñëw wax li, bii ñëw wax li, amu fi. Fii cheikh moo ñëw iddia loo xam ne kenn ci xeetu lislaam mosu ko woote. Léegi nga bëgg ñëw indil qaayida al musbitu muqaddamun ala naafi. Sëñ bi xolaatal bu baax li ngay wax.
Bu ma waxee fii yaa xayu yaa qayyum mooy ni ko Ibnu Taymiya tëggee, joxe ci ngéneel ba pare utal ko lim, loolu ci gént la jóge. Ibnu Taymiya di ko wérde ba jug ba xëy faatu. Bu fekkee diine kenn du ko jëlee ci gént, te moom sunni la du mubtadi, te ñee comme jëlee nañ seen dara ci gént rek moom ay ñoom ay nitu bidaa lañu. Kon Ibnu Taymiya tamit nitu bidaa la parce que ci bidaa la dee. Ibnu Taymiya nitu bidaa la parce que ci bidaa la dee, mooy wérd yoo xam ne ci gént la jóge. Bu dee loolu mooy ngeen di tuddee Ibnu Taymiya, kon mubtadi bu mag la parce que ci bidaa la dee, wérd benn wérd ci bidaa ba xëy dee.
Waaw, mais yow bu fekkee ne yow say dalil rek mooy ngëneel bi lu mën a nekk la wala cheikh a ko wax, waaw léegi loolu kañ la nekk dalil ci diine? Kañ la nekk dalil ci diine ngëneel bi cheikh a ko wax wala mën na nekk? Loolu du dalil. Léegi su la neexee yow nga gëm cheikh, diine du demee noonu di, parce que yow boo gëmee cheikh man ma weddi ko, kële weddi ko, kële gëm ko, loolu après fu ñu jëm? Alquran dañoo waxoon nañu fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, su ngeen xëccoowee da ngeen ko ci delloo ci Yàlla akub yonentum. Diine liñ ciy saxal dañ koy jëlee ci alquran ak sunna, bu ñu wuteewee dañ koy delloowaat ci alquran ak sunna. Waaye ay nangam mën na nekk ngëneel sëñ bi, loolu moom wax dëgg Yàlla fawda la ak anarchie, loolu du diine. Loolu kon mooy kum neex gëm lu la neex, kum neex weddi lu la neex, nga gëm man ma weddi, keneen gëm kee weddi, bu ko defee ñu nekk ci njaxas goo xam ne kenn du xam ci la nga nekk. Loolu moom du diine, diine doxewul noonu.
Aha kay, al musbit muqaddamun ala naafi day sax fii. Masalan bu fekkee ci ilmu hadis ngay wax, su ma nee xaddasani Cheikh Moussa Cissé, ñu ne naanu déedéet, keneen jóge fële ne ma déedéet, yow kay mënoo ne xaddasani parce que yow Cheikh Moussa bokku leen jamono wala bokku leen dëkk wala musul leen a daje wala moom nang ak yu demee noonu. Ñu ne ah kon fii al musbitu muqaddamun ala naafi, wala no fii dañuy wax ni kii dàq moom la ñu jël parce que andi na dalilam. Waaye fee li Cheikh Tidiane wax dafa leer, yonent bi laa moo ma feeñu ne ma nangam, loolu dafa saxal moom dafa saxal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag yow mi ne déedéet géntoo yonent bi, da ngay indi, yow mi ne déedéet gisoo yonent bi, yow yaay indi dalil gis yonent bi mënul nekk. Loolu dalil bu leer nañu moo ko indi. Cheikh Tidiane indi fi sharia, déggoo li ma la, sharia jeex na bu yàgg. Bi yonentu waxee Yàlla motal na diine ji, ci la sharia bi jot. Te ànd ak loolu yëpp li ngay ne sharia motal na, kon umara oy li yonentu wax ni na ngeen topp umara oy, képp ku dee te deewoo ci jaayante, kon yow deewu jaahil nga dee. Kon ana jëriñu jaayante ak umara oy bu dee ci diine lañ leen di digal? Diine mooy def leen bàyyi leen, mais Cheikh Tidiane tamit loolu rek la di ànd ak sëriñ, mooy defal nangam bàyyil nangam, defal nangam bàyyil nangam. Léegi nag yow mi bëgg a dàq ni ngeneelu Yàlla da nga koy tënkal, yaa indi dalil. Beneen bi ci des mooy yow mi bëgg a wax ni Yàlla du maanaam yenentu du feeñu wala Yàlla du jox kenn benn ngëneel bu mu joxul ñu ko jiitu, loolu yow yaa koy indi dalil. Xam nga dalil bi mooy lan? Mooy waaqe daf ko saxal, nit ñi dañ ko teg bët, tegati ko bët, tegati ko bët. Kon yow mi koy dàq kay yaay andi lan lu teg loolu.
Waaw sëñ bi, xam nga su ngeen waxee ne gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci buntu karaama la, karaama dafa am ay dawaabit, dafa am ay régal. Karaama du lu ñuy sàkku, maanaam du loo xam ne nit ki day toog ne xaaral ma dem wuti dars boo xam ne dañ ma koy jàngal pour ma mën a def karaama.
Loolu amut. Karaama nit ki Yàlla moo ko koy may, te xëy na dafay gis ne soxla na ko fii mu defal ko ko. Waaye loo xam ne dañ naan lii nañ ko jàng pour tàggatu ji pour mën a am karaama sàngam, loolu wax day wane ne loolu du karaama. Beneen bi mooy yow nee nga karaama la, te yow toujours yonent bi sallallahu alayhi wasallam du fàddu ci say bët benn waxtu. Ba pare nga ne karaama la, te karaama ke liñ ci xam mooy benn karaama day feeñ fii, après mu lii xëy na mën naa am sax mu feeñaat beneen jamono, waaye dëkk ci karaama boo xam ne du tàggoo ak yow benn seconde. Ah sëñ bi, loolu xoolaat leen ko. Waaye beneen bi mooy yaa ngi wax sànq ne gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bu fekkoon ne ku tourné gis ko dootul nekk karaama. Ah, en tout cas am na sa sëriñ wax gu muy wax, waaye donte la foofu na xam naa ci wahdatul wujud la moom muy wax naan qawluhu asaari maanaahu annahu sallallahu alayhi wa sallam saarin fi jamii al mawjudaat ka sarayaanil maa'i fil asjar. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay dox di daw ci mboolem biir mawjudaat yi, mboolem mbindeef yi, comme ni ndox di dawee ci biir garab yi. Foofu nag xam naa ne moom leneen lay wax, foofu moom wahdatul wujud lay wax. Peut-être da ngaa wax lii rek moo tax mu indi loolu, waaye li ma bëgg a wax mooy mbir mi kenn du ko saxalee ci li ngeen koy saxalee nii daal. Maanaam diina moom da ngay indi ay dalil teg ko daal, waaye nekk fii naan ay karaamaak Yàlla bëri nay ngëneel ak ah sëñ bi, li ngeen ko bëggee yomb na, indi leen dalil li ngeen gëm. Li Cheikh woote ci ay ngëneel, loolu ngeen war a amal dalil. Bu ngeen amalu dalil te ngeen ko bàyyi topp ci alquran ak sunna.
Karaama sa waay, waxuñu la da ngay tàggatu ci pour def karaama, ñaan Yàlla pour Yàlla won la dara. Loolu yow li ngay wax ni buntu ñaan lay dugg. Yàlla moo ne ñaan leen ma, ma may leen. Man tey jii gis nga bu ma toogoon di wax ni yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma, nga may ma, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma may gis yonent bi saa yu ma yeewoo wala saa yu ma tëddee rek may ma may gis yonent bi. Loolu kenn du ko, maanaam loolu lan moo ci ne? Nit ku jàng ak kaamilam ba pare ne maa ngi def tawassul ci fada ci ngëneel yi ma def ci barke jaamu Yàlla bi ma def nii, maa ngi ci def tawassul, Yàlla na ma Yàlla won yonent bi tey. Wala nga julli ñaari ràkk ci heure naafila nga ne Yàlla na ma Yàlla won yonent bi. Loolu lan moo ci jote sàkku? Yow sàkkoo pour def karaama de, karaama ci Yàlla la aju. Yow da ngay ñaan Yàlla, Yàlla won la. Léegi nag bu fekkee ne Yàlla daf la woon dara, Yàlla daf la may kashfu, kashfu lu sax la. Bu fekkee yow kashfu boobu moom amul jamono bu ko Yàlla di tegg ci yow, loolu lu ci mun dara, kan moo koy weddi? Yow yaay dem ne Yàlla léegi nag karaama bi nga may kii jeex na, doy na, arrêté. Yow bàyyi li ngay wax. Asaru bi ma la dugal, asar bi ma la dugalal nii, gëm nga ko? Damrata ibn Salabat.
Gis nga gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom xam-xam yi dañ naan loolu day dugg ci buntu bichara ak nawaara, mooy dañ lay bégal ci dara wala ñu lay avertir di la xupp ci dara. Moo tax Nawawi day wax sax ne gis nga buñ doon séentu weeru koor, wala Qaadi Iyaad ci boppam da koy wax, nee na buñ doon séentu weeru koor, ñu ne tey la 29, benn waaye ñëw ne man de damaa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ma wooral suba, suba la première ci weeru koor. Nee na kooka la mu wax kenn du ko jël, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo waxoon nañu suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Boobaa loolu la ñuy dem jëli ko. Gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du ci saxalee diine. Loolu boroom xam-xamu lislaam dañ cee dëppoo. Cheikh dafa ñëw xarq ijma, dafa ñëw fekk lu ñëpp dëppoo, moom mu indi loo xam ne lu bees tàq la, loo xam ne kenn mësu koo wax.
Yow wax ji ngay indi nii jotul daa rek la ñuy wax. Gis nga seentu weeru koor, koor dafa bokk ci ponk lislaam yi, ponk yi juróom. Yonentu ne na ngeen woor bu ngeen ko gisee, na ngeen wori bu ngeen ko gisee. Loolu nag ab maanaam loolu liñ ciy soxla karaama, seentu weer loolu liñ ciy soxla karaama, woor leen ko bu ngeen ko gisee, wori leen bu ngeen ko gisee. Loolu kay nit ku nekk mooy génn seentu di. Loolu du karaam parce que ci ponk lislaam la bokk. Li nga wax ni jotul dara, li nga wax ni jotul dara. Lu ma la bëggoon laajati fàtte waa asar Damrata Ibnu Saalabata mii nga xam ne wax na ni dafa daan xare di gis yonent bi ci côté bële di dóorante ay jaase di xare xare ba àgg ci foofu, yonent bi feeñuwaat ko ci beneen côté bi, mu gis ko di dem di dem ba mbokk mi ne ko yow xanaa da ngay xaru yow léegi asar bii moom nooy def ak moom?
Beneen bi nag mooy léeg-léeg li ngay wax day xoromu, maanaam nit gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nga mu ne ko del jàng Yaasin, même atta loolu sax bu fekkoon ne dañ ne mën naa nekk, waaw léegi après moom na ko jàng. Waaye ndax yéen tarixa tijaan noonu la yéen, ndax tarixa tijaan moom yéen da ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen ko jox, cheikh di ko wax yoon, après ñeneen ñi seen yoon newuñ ci. Bu fekkoon ne noonu la sax konoon ñu ko doon mu gën a yomb di. Waaye cheikh dafa ñëw ne tarixa tijaan bi mooy tarixa bi nga xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bàyyeekoo, ku ko topp da ngay dugg aljana, wax ci ay ngëneel.
Ba pare nag wax ne nag yeneen tarixa yëpp day dellu ci Achazaliya. Xam nga Cheikh dafa jàng fi mu jaar, ndax dafa jaar ci tarixa yu bëri door a créer tarixa boppam, dal di ne tarixa yu bëri boo ko toppee day dellu ci tarixatu Chazaliya, ba mu des moom tarixa moom boobu moom al muhammadi la moom, dal di koy delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, woote woo mbir yoo xam ne kenn mosu koo woote woo lu ko jiitu. Ba pare nag imposé ko jullit ñi ne léegi na ci jullit ñi ñëw. Ba pare wax ne képp koo xam ne da ngaa bàyyi tarixa ba nga yoroon ak wirde ba nga yoroon dugg ci wirdaam, yow am nga sécurité. Sëriñ boo mëntu bàyyi munu kenn mënu laa lor, waaye boo xasee dugg ci tarixam am nga sécurité. Waaye bis boo fi bàyyee tarixam dugg ci beneen tarixa, wala ngay boole tarixam ak beneen tarixa, yow alkande musiba mooy wàcc sa kaw aduna ak alaxira. Bal ku dugg ci tarixam génn ci kéeféer ngay dee. Cheikh nee na ku dugg ci tarixam génn ci kéeféer ngay dee. Sëñ bi lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam xanaa bu fekkoon ne ci lislaam la bokk danañu ko leeralal nag. Konoon danañu wax nañu am na benn waay buy ñëw de bu tudd Cheikh Ahmad Ibnu Muhammad at-Tijaani, am na lu ma koy jox, ku ca dugg boo ci génnee ci kéeféer ngay dee, ku ca dugg itam da nga dugg aljana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñu yoonu aljana yu bari. Waaw, ku woor bis sàngam ñu jéggal la say bàkkaaru 2 at bisum Arafa, ku def nangam ñu jéggal la bàkkaaru 2 at, ku def nangam ñu fay la tiyaaba nangam, ku xëy wax laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir 100 yoon, ñu yëgatil la daraja, après jox la loo xam ne ëllëg yow ma xam kenn du def lu gën li nga, lu ëpp li nga, wala boog lu gën li nga def, lu dul ko def lu ëpp li nga def. Te itam dañ lay sippil ay bàkkaar, yëkkatil la ay daraja, ba pare bind la tiyaabay ku goreel ay jaam. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim jàngale ci aw yiw yëpp, léegi Cheikh war a mën a ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko yiw wu toll nii, ba pare ne ko ku ci dugg am sécurité, ku ci génn doon yéeféer wala ci kéeféer ngay dee. Ba pare yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxut nit ñi loolu. Ah sëñ bi xoolaat leen bu baax li ngeen di wax.
Ngeen seen dagg page yi ngeen def, yow ma xam naa du ma la baat tappale sax parce que moom xam naa ni kilifa ga, waaye seen tadlisaat yi ngeen, seen tadlis yi ngeen di def ni Cheikh nee na daf Cheikh kan la ilzam tarixa bi, kan la Cheikh Tidiane ilzam tarixa bi, kan la Cheikh Tidiane ilzam tarixa bi? Dinaa la foto léegi Jawahirul Maani lan la Cheikh wax ci sàkku sëriñ. Bàyyi leen waxal Cheikh Tidiane lu mu waxut. Yow fàtt ñu ngi nekk ci buntu kii sax ba fàtte ñëw ci waxu Cheikh Tidiane yi nga wax ci Jawahirul Maani, dagg ci bëgg ci tabax lu la neex. Xaaral.
Xam naa ne léeg-léeg danga may répété loo waat li ma doon wax. Maanaam nee naa la xadis bi bu doon firi ku ma gis ci gént di nga ma gis ci lu dul gént fii ci àdduna, bu doon ne loolu lay firi comme yéen ni ngeen koy firee, konoon képp ku gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga ko gis ci lu dul gént. Mais am na ñu bëri ñu ko gis te gisaatuñ ko, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay waxam du wutee. Bu doon ne xadis bi loolu lay firi, konoon képp ku ko gis ci lu nelaw rek di nga ko gis ci lu dul nelaw. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu njëkk ña mosuñoo woote gis ko, wax naa la ko. Ñu njëkk ña mosuñ koy woote, saxaaba yi kenn mosu wax ne gis naa ko ci loolu nelaw. Te am na ñu bëri ci ñoom ñu nett ne gis nañ ko ci gént. Taabi'oon yi ñëw at baaw taabi'oon yi ñëw ba ci suufi yanke yu njëkk yee sax nag, bal suufi yanke yu njëkk yee ne nañ yonent bi kenn du ko gis ci yàq ba. Kon ñu mujj ñi ñoo ko commencé woote. Dafay war a xamal ne loola ay wax la, caaxaan la. Xam nga wax naa li may wax ci Ibnu Taymiya mu leer. Ibnu Taymiya waxul ne wird bi ci nelaw la ko jëlee, déedéet. Dafa fekk ne kay al imaamu Shaatibi rahimahullah dafa nettali loolu ne Yaxya al Kattaani moom moo ko gént, mais Ibnu Taymiya moom waxoon ne moom ci nelaw la ko jëlee. Léegi nag jëmmi baat bi ci boppam, baat yi ñëw na ci xadis boo xam ne boo demee ci Kanzul Ammal, xadis boobu mu ngi ci laa yaa yaa qayyum laa ilaaha illa anta, su ma juumul xadis bi Tabaraani moo ko solo. Ibnu Taymiya dañuy wax ne léeg-léeg ci fadailul amal mën naa sukkandiku léeg-léeg ci xadis yoo xam ne xëy na dañoo daif, loolu dafa am ci borom xam-xam yi. Loolu nag bu fekkee ne moom xëy na dafa sukkandiku ci xadis yooyu yu mel noonu, wala mu am sax tajriba bu mu def jàpp ne lii mënees na koo def mu def ko, bu fekkee amul dalil ñun dañ ko koy delloo. Waaye ànd ak ne Ibnu Taymiya borom xam-xam la, ku ñu fonk la, ku jaar ci yoonu alquran ak sunna la. Waaw, léegi nag mu am loo xam ne njuumte la, wala mu am loo xam ne xëy na amul dalil, ndax day tax ñu tollale ko Cheikh Tidiane wala ñu tollale ko ñi nga xam ne ñoom dañoo wàcc yoon wi. Ah sëñ bi loolu moom mënul nekk nag wax dëgg Yàlla, ndax bokkuñu. Waaw Cheikh bi man xam naa ne damay yem fii de, sa audio yu bëri déglooguma ko. Instant bi wax naa ba xiif, bàyyi ma jéem a dem wuti lu ma lekk te jéem a dem nelaw yi. Man maa ngi am sax ay thème boo xam ne maa ngi ci war a gëstu gëstu bu yàgg, nekk fii nga may wax loo rek. Yaakaaroon naa ne débat bi du yegg si fii, mais yegg si na fii. Ala kulli xaalin, xam naa ne xëy na sa yeneen audio yi dinaa ko déglu ci kanam, mais guddi na daal, ba tax na maa ngi jégalu bu baax, di la sant ci ñëw gi nga ñëw. Wax dëgg Yàlla, nangu ñu waxtaan ngir leeral diine. Jubluwaay bi rek mooy jéem a leeral diine pour nit ñi mën a xam lu leer, jaamu Yàlla mu tegu ci lu leer. Waaw, qul hazihi sabili ad'u ilallahi ala basira. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu wan ñu dëgg ba ñu xam ne lii mooy dëgg, mu wërsëgal ñu ñu topp ko, wan ñu ak neen ba ñu xam ne lii mooy ak neen, mu wërsëgal ñu wattandiku ko. Di wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la Yàlla yónni ci ñun, mu leeral mboolem lu ko Yàlla yónni woon ba mu leer nañ ñi, jot li mboolem lu ko Yàlla jot li woon ba mu jot. Ginnaawam amul dara lu ñuy wax ne diine la te fekk moom xamu ko woon wala jàngalu ko woon saxaaba yi. Moo tax al imam Malik rahimahullah waxoon na ne lépp lu nekkul woon diine ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam du doon diine ci suñ jamono, te itam ñi mujj ci xeet wi duñ defaru lu dul la defaroon ñu njëkk ña moo leen defar. Kon xam naa damay taxawandi foofu ndax daa mel ni xaw naa guddi. Incha Allah baax na, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.